Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ngeen mën di nekk ci àddina, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell boobu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi ñu nekk, muy shahru ramadan al mubarak, di ñaan sunu boroom lépp luñ ci def, muy néew ak muy bari, mu nangul nu ko ci barkeb Sëriñ Tuuba. Di ñaan Yàlla far sunuy bàkkaar, jéggal leen yéen seeni bàkkaar yi ñëpp, barkeb Sëriñ Tuuba. Di am mbégte ak kontante di ñëwaat ci seen émission Al Academia ci seen web TV Al Azhar Touba point com, ci di dalal boroom xam-xam muy Serigne Abdul Muhaymin Mbacké, doomi Serigne Mourtada moom Xaadimu Rasul, ci deuxième partie bi. Kon niñ leen ko digge woon, yaakaar naa du jar ñu leen koy présenté waat, di leen wax jaar-jaaram ci wàllum njàngam. Waxoon nañ leen ko ci première partie bi. Waxtaan wu njëkk wi, ku ko suivre da nga xam ne boroom xam-xam dëgg la, te li muy wax am na ci gisin bu leer a leer, te it xam na jamono ni mu aajowoo lu mel noonu. Ci kaw loolu dikkaat na tey ci beneen jàngat boo xam ne xaw naa jege lu njëkk loolu, mooy dugg ci comparé tasawuf ak li ñu tuddee salafiste, li ñu tuddee salafiya. Defe naa jamono ji baatub salafiya baat la boo xam ne ñu baree baree bari ñu ngi koy dégg, rawat na ñi ko gën a xam sax mooy charq bi ak ñi nekk ci golfe bi ak Occident. Occident moom gone yu ndaw yi sax xam nañ lan mooy salafiya. Ba yaakaar naa am na lu ñuy wax islamophobia, maanaam ragal lislaam, nga xam ne day mujj mel tawat ci ñoom, ci dégg ba baat boobu buñ ko déggee moo koy mujj di ko def ci seen xel yi. Kon ci kaw loolu kon day nekk lu mat a jàngat, maanaam lan mooy naka lañ ko war a définir, naka la ko nit ñi war a déggee, ak déggin bii ko nit ñi amee jamono jii, li muy jural àddina ëllëg. Waaw, war a ñëw it ci tasawuf ci kaw loolu moom it importance sam ak ëllëgam, lim war a jural àddina bi ëllëg, ñoom ñaar suñ leen dundee ñoom ñaar ñëpp. Kon sëriñ bi, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Audu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit ñi ñu seetaan, ñu ngi leen di ndokkeelaat, di leen ci weeru tedd wi, di leen ci ziyaar, di ñaan lépp luñ ci def ci lu baax rek suñu borom nangul ñu ko te dencal ñu ko ëllëg fu yàq yëggul. Sëñ Murtada, ñu ngi lay ziyaar, di la ndokkeelaat, di la sant tamit ci dalal gi nga ñuy dalal. Tey nag waxtaan bi, thème bi ñu wax mooy dañuy waxtaan maa mafhumu salafiya. Salafiya dañuy wax, dañuy définir lan mooy concept bi. Bu ñu ko définir ba pare nag, daal di souligner yan déggin yi ci ñenn ñi am, ban problème la mën a jural l'islam ak fitna ji mu, yan problème la mën a jur ci àddina bi. Waaw, salafiya wala salaf ci maanaam lugawi ci arab bi muy tekki dafa nekk mafhum boo xam dafa relatif nisbi, moom mooy xablu rek lay tekk, bu muy jiitu, ki jiitu. Bu ko defee nga xam ne kon salaf, ki jiitu moom lañ ñaan salaf, ki topp ci ginnaaw moom mooy xalaf. Waaye nag loolu tamit dafa relatif, ndax yow mi ko jiitu, yow salaf nga ci moom, waaye yow it ki la jiitu xalaf nga ci moom. Maanaam istilaax yi nag, bu ñu salafiya mooy jamonoy lislaam, époque bi ci gën, ñi nga xamante ne ñoom lañ ci war a ñoo gën a yee ñu roy leen, ñu topp leen, ñoom ñooy ñoom la ñaan as loolu lañ ñaan as salaf la salafiya. Te loolu mooy ñetteelu siècle yi ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dafa am benn xadis boo xamante ni Ibn Mas'ud moom moo ko solo. Yonent bi sallam daal di wax ne xayrul quruni qarni summa lasina yalunahum summa lasina yalunahum. Siècle yi ci gën mooy sama siècle, 100 at ginnaaw yonent bi ak yeneen yi ci toppaat, yeneen yi ci toppaat, te mooy jamonoy saxaaba yi ak taabiyoon yi ak taabiyoon taabiyoon yi. Waaye nag ñi ci gën, gën gi lan lay tekki? Ndax dañ naan julli ñetti siècle yépp, julli ñi ca nekk yépp ñoo gën julli ñi ñëwaat seen ginnaaw ñëpp?
Moo ñoo gën xalaf yëpp. Loolu am na ñu ko wax jëm, loolu mooy mazhabul jumhur, nga xam dañoo gëm ne moom sa ñoo gën ñëpp, waaye nag donte am gënante nañ seen biir, waaye ñoom ñoo gën ñëpp. Ibnu Abdul Barr nag nee na déedéet, loolu moom bu ñu ko waxee ci ñenn ñi rek, ñenn ña jamono ji lañ ci jublu, jamono ji moo gën, waaye nag tekku ne nit ña ca nekk ñoo gën ñi ñëwaat. Waaw, te kon xam na boo xoolee loolu moo gën a yenn maanaam mooy ndax jamono yi amoon na ñoo xamante ne ay saxaaba lañ, amoon na ay taabiyoon yoo xamante ni daa nañ def lu tax ñu leen di xadd, daan nañ jël alal jàmbur, ñi daa nañ def loo xam ne dañ leen daan rey. Nga gis ñeneen ñoo xamante ni ñëw nañ seen ginnaaw, góorgóorlu ci lu baax lool ci lislaam, mosuñoo jaar daanaka, ba noppi liñ defal lislaam moo gën a rëy. Kon nag bu fekkee da ngaa jékki-jékki daan ne ñooñu ñoo leen gën ndax ni nekkoon ci siècle boobu rek, loolu dana doon problème. Waaye léegi lan moo tax ñooñu gën nag? Ban privilège wala ban maziya moo nekkoon ci ñoom ba tax ñoom ñu gën? Loolu leer na. Li tax ñu gën mooy ñoom ñoo jamonoonte ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ko risaala bi di ñëwal, bi ko message bi dikkal, ñoom ñoo nekkoon ak moom. Te Yonent bi tamit ci seen culture la wàcc ak seeni aada ak seeni mentalité. Donc kon loolu nag moo tax ñoom ñoo gënoon a dégg yéen lislaam, ñoo gënoon a dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ab yonent buy ñëw di wàcc, buy wax ak nit ñi, day wax ak fa tolloog seeni xel ak seeni mentalité. Ginnaaw ñoom ay arab lañ, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee, ñoom ñoo ko njëkk a accueillir, li mu indi ñoom ñoo ko njëkk a dégg, te mu tolloo dëppoon ak seen ay dimension ak seen i xel. Kon dañ naan ñoom ñoo gën, parce que ñoom ñoo gën a jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo gën a dégg am njàngaleem. Ndax boobu jamono yooyu rax duggagu ci, lépp dafa nekkoon lu authentique, nekk lu orthodoxe, nekk lu original. Moo taxoon kon ñoom ñoo gën. Ginnaaw bi nag taabiin yi ñëw, ndax taabiin yi ñoom ñoo dundoon ak saxaaba yi. Ginnaaw bi ñeneen ñi taabiin daal di ñëw. Bi yooyu jàllee nag, ci la léegi nag biddaa yi commencé bëri, ndax ñu dugg ci lislaam dafa bëri. Kuy dugg si tamit da ngay ànd ak sa diine, ànd ak sa culture. Bu ko defee nag loolu jaxasoo day daal di am, ba tax originalité bi di gën a néew. Loolu moom bu ko defee nag jamono ju ñëw rek di gën a yées, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yaati aleykum zamanun illa alladi baadahu charrun minhu. Jamono ju ñëw rek day gën a yées. Bu ko defee nag kon dañuy jàpp ne kon nit ñëpp dañoo war a delluwaat ci salaf yi, roy leen, ndax ñoom ñoo gën a dégg njàngale Yonent bi, ñoom ñoo gënoon a taxaw ak moom, ñoom ñoo gën a comprendre, te ñoom ñoo gënoon a nekk ñoo original. Ñi ci des xëy na rax mën na cee am. Bu ko defee nag kon biddaa day daal dugg, kon ñëpp dañu war a delluwaat ci ñoom. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis daal ne sama banu Israël xeet lañu woo xamante ne ñu tàqalikoo lañ, ñu bëri ay milla, bëri ay diine, bëri ay secte, waaye nag sama xeet bi moom moo leen di raw, ndax sama xeet bi dañ tàqalikoo lu ma 70,003 ci ay xeet wala ci ay groupe. Daane nag ñëpp sawar lañ jëm ba mu des benn. Ñu ne ko boobu mooy ban, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mu ne mooy ñi nekkoon ci la ma nekk man ak saxaaba, ñi nekkoon ci la ma nekk man ak sama saxaaba yi, ñooñu moom ñoom àjjana lañ jëm. Ba tax na kon ñëpp dañoo war a jëm a xeeñ ci ñoom ca lañ nekkoon, jëm leen a roy, ndax nga mën a bokk ci ñooña, bokk ci ñi xeet way mucc. Waaye ba tax ginnaaw loolu, waaye nag kon salaf yi roy leen nekkul suñu hadaf, nekkul suñu hadaf, wasila la rek ngir mën a àgg ci dëgg-dëgg lislaam ak dëgg diine, dëgg-dëgg diine. Te sa kon loolu mooy kii bi. Waaye nag léegi bu ñu bëggee dem ci salaf yi, naka la ñuy def? Bu ñu bëggee roy salaf yi ba mën a ànd ak ñoom mucc ëllëg, naka la ñuy def? Ndax loolu dañuy dem ci seeni téere ya, seen xaddi, ñu xool naka nañ ko déggee woon ak naka nañ daan solo, naka lañ daan lekkee, dum seen aada yi, ñu roy ko littéralement, xarfiyan, bañ cee yokk, bañ cee wàññi. Ndax noonu lañ ko war a def? Ah, dañ naan déedéet, parce que bu ñu ko defee noonu problème day am. Ndax salaf yi ñoom lañ nekkoon, joxuñu ko woon boobu xadaasa, jàppuñu woon ne noonu nit ñëpp joxuñ, gisuñu woon ne warul mën a changer. Ñoom dañoo gis ne rek jamono ji moo fa tolloon, si contexte boobu ñu nekkoon, looloo xewoon, déggin woowu tamit foofu la seen xam-xam tolloon. Waaye ndax li la koy xamal mooy ñoom dañ daan jéem modéré di dëpp ak jamono ji. Mën naa ci joxe kay yenn misaal yu gàtt. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee Madina, ñoom dañ amoon na lu ñu daan dund loo xamante ni bañ nekkee Makka amoon nañ lu ñu daan dund loo xam bu ñëwee Madina gis ne aada yi dafa wute, dañoo jéem a adapté ak waa Madina. Comme ci misaal yi, ñoom Makka xamuñu woon ay wanag. Bi ñëwee Madina gis waa Madina de ñoom dañuy dem ci wanag, ñu daal di ànd ak ñoom ci loolu. Daawuñ xamuñu woon tamit ay ndab bu ñu daan lekk Makka, daawuñ lekk itam ci ay assiette yu verre ak yooyu. Te bu ñu ñëwee Madina gis waa Madina, ansaar yi daan ko lekkee, Ñu daal di adapté. Kon ñoom am na lu ñu jàppoon ci ay aada ak ci wàllu gis-gis ci diine, waaye ba ñëwee Madina gis ne réalité dafa changé, kon ñu soppeeku. Kon boo ñëwee daan ne man damay dem ci salaf nañ ko daan defee rek laa ko doon defee, te ñoom ñu ko doon defee ci premier siècle bi ak deuxième, yow nga nekk ci 12e siècle wala nga nekk ci 15e wala yooyu, affaire boo ko defee nañ ko daan defee, doo ci yokk doo ci wàññi, doo ko jéem a modéré, doo ko mën jëppal dëpp ak jamono, kon déggoo salaf. Te ma joxaat beneen misaal mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee Màkka, bu daan bind lettre buur yi daaw ko tamponné, waaye ba mu ñëwee nag Madina toog fa lu yàgg dégg ne buur yi ñoom lettre buñ tamponné wul duñ ko respecté, duñ ko fonk, dafa commencé kon daal di changé ci la mu nekkoon. Kon boo ñëwee daane man damay roy Yonent bi rek, ndax Yonent bi daaw tamponné, kon ku tampo bi daal la, te kon déggu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ba mu nekkee Màkka ak ba mu ñëwee Madina lu yàgg, bu daan xutba di daan taxaw ci bant. Ba benn bis benn jigéen bu bokk ci Tamim Daar, ku bokk ko wax ansaariya la, daal di ñëw daan ne ko Yonent bi ndax doo ñëw ñu tabaxal la minbar boo xamante ne booy wax ak nit ñi da nga ciy taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ànd ak moom. Kon boo nee damay roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ni mu daan xutba, te Yonent bi ci bant la daan xutba, kenn war ñu dem ba jamono laaj ñu tabax ko ci minbar, ñu mën koo liggéey nu rafet noo xam nu moderne la, nga ne dama koy bañ, du ma ko jël ndax Yonent bi daaw ko def. Loolu kon déggoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Yonent bi moom da ko daan def, waaye ba mu gisee ne jamono toll na fa daf ko changé. Kon jéem a dellu ci salaf yi di leen roy littéralement, doo ko jéem a dëppale ak jamono, loolu tamit problème lay am. Yonent bi mu tabaxee jàkkaam Madina, jàkka ji dem ko ba ko tabaxee ci kaw ay banti tàndarma la fa defoon, ci suuf suuf rek moo fa nekkoon. Seydina Usmaan bi mu nee ba jamono neex, daf ko def lu mel ne laso suuf sami mu def fa ay doj, xam bu doon léegi daa mën ne da koo dër. Kon bu fekkoon dafa ñëw daana Yonent bi kat jàkka ji la daan jullee, moom du ma ci yokkaat dara, du ma ci wàññi dara, bu dul loolu ndax bañ a def biddaa, kon loolu problème day am. Waaye kon ñoom dañoo Yonent Seydina Omar tamit am na atte yu bari bari yoo xam ne Yonent bi ko daan doxal, bàyyi ba mu demee ba gis ne jamono soppeeku na wala waras na cee ijtihaadaat, da cee defar yenn ijtihaad. Kon bu fekkee da ngay dellu ci salaf yi ci ne rek dañ ko daan defee nañ ko daan nañ da nga koy defee nañ ko daan defee, doo ci yokk doo ci wàññi, loolu problème la mën a am. Beneen biñ ci mujjee mooy saxaaba yi, ku ne xam na ne ñoom wàllu aqida daawuñ ci munaqasha, daawuñ ci dugg lu bëri, daawuñ ci détaillé, ndax dañ daan bañ nit ñi di dugg ci ay xumudaat ak di dugg ci ay tanaaqudaat ak ay problème. Moo tax dañ naan daal da ngay gëm Yàlla rek ne ma ngi ca kaw, ma ngi ca arash, waaye nag bu al kayfiya majhul, doo ko lijjanti. Waaye biñ gisee ne bari na ñu tuub ñoo xamante ne ay catholique la ñu woon, ñoo xam ay juif la ñu woon, yeneen diine, te bañ ñëwee amoon nañ question yoo xamante ne dañ ko daan posé parce que amoon na seen diine, te loolu moom seen xel du dal, ndax walaakin awalam tu'min la Yàlla wax, mu ne ko na wala balaa walaakin liyatma'inna qalbi, te ñoom ngir seen xol mën a dal foog question yooyu ñu répondre ko. Saxaaba yi dañoo gis ne kon léegi kon ñii faaw war nañ leen leeral ba seen iman dëgër bala ñoo génn ci diine ji. Moo tax Abdullah Ibn Abbas dafa daan dugg ak ñoom di jéem a munaaxasa ak ñoom di leen leeral. Waaye kon boo ñëwee daan ne salaf yi daaw munaaxasa ci wàllu aqida, wàllu tawxiid moom da ngay gëm rek bàyyi, doo ko critiquer, doo ko càmbar, doo ko analyser, kon loolu problème la. Parce que xëy na jamono moom moo tolloon foofu, ndax ñoom ay jullit lañu woon, dégg nañu alxuraan, ndax seen aada la wàcc, yëf yi tamit dafa naturel loon ci ñoom. Waaye koo xam ne dafa jóge ci beneen aada, beneen culture, yor yeneen li ñu naan mindset, am na neneen nu mu gisee, am na yeneen dégg ni mu am yooyu, kon pour mu mën a dëgër ci diina ji faaw da nga koy leeral, répondre ay questions, jëm ci teg ko ci xel ak teg ko ci xam-xam. Kon saxaaba yi ñoom kon ñoom dañuy doon jéem a moderne dëpp ak jamono. Moo tax na kon salaf wax nañ lan mooy salafiya, fan la jóge. Yenn dégg nii wax nañ ne mën naa am na ñeneen ñoo xam ne ñu ko déggee nii ne da nga war dañ leen war a roy littéralement. Waaye nag léegi royin woowu nag lan la mën a jur? Royin woowu jàpp naa ne bokk na ci li mën a jur mooy ngay takfiir nit ñi, ndax da ngay jàpp ne ginnaaw yow delluwaat nga ci salaf ya, yaa ngi leen di roy ca nañ nekkoon, te ñoom ñooy firaq naajiya, kon yeneen ñi ci des ñëpp kon da ngay jàpp ne ña nga sawara, ba tax kon da nga leen takfiir. Bu ko defee nag boo leen takfiiree nag, takfiir dafa nekk lu diis, ndax imaan ni mu nekk xéewal ak ni mu rëyee, yow nga ñëw ba koo dindi ci nit ki rek, rekk ko ci moom, xañ ko ko ci lu ci amoo benn preuve bu leer, loolu dafa diis. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa man rama mu'minan bi kufrin faqad qatala, képp koo xamante ne sa moroom jullit da nga koo jël daal di ko def yéefar rek, nee na kon rey nga ko. Te Alxuraan ne wala taqulu liman alqa ilaykum salaama lasta mu'minan, koo xamante ne dafa na asalaamaaleykum nuyu leen, seq ak yow jàmm, kon waroo ko wax nag lasta mu'minan. Te nit ki nga takfir ko day mel ne da nga koo dëkkale sawara, Bëgg wane ne tamit sawara mooy ak mujjam, ndax wa man ya'sillah wa rasulahu fa inna lahu naara jahannam xaalidin. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne iza qaala rajulu yaa kaafir faqad baa bihi ahaduhum. Ab jullit bu fekkee dafa jàkkaarloo keneen daanaka yow kaafir nga rek, kenn ci ñoom doon na kaafir. Te kufru ni ko Ibn Taymiya di taarifee, ni mu koy waxee, ni mu koy définir, dafa gis ne nee na moom mooy weddi loo xamante ni maalum min ad-diin bi darura, loo xam ñëpp dëppoo nañ ci. Comme njaaloo dafa araam, yow ko ñëw bëgg ko weddi, wala sàcc dafa araam, wala julli nga ñëw ne warul, yooyu nee na moom mooy takfir, mooy weddi suñu borom, weddi li fi Yonent bi jàngale wala li alxuraan, nga weddi alxuraan, neen loolu mooy kufru. Araamal richwa wala yu demee noonu, bëgg a daganal richwa wala yu demee noonu. Waaye amaana nit koo xam ne da ngeen wuute xëy na ci ni ngeen interprété téere bi, yow nga am droit interpréter, moom am droit interpréter ci loo xam ne masaayil ijtihaadiya la, nga xam ne zanniya la, du qat'iya, nga bëgg ko cee weddiloo. Yaakaar naa loolu moom day wane ak istibdaad lay wane, mooy ak dictateur wala. Kon dana tax kon nag tekkee salafiye ci déggin woowu boo xamante ne dafa nekk boo xam ne bu xarfi lay doon, boo xam ne bu jaamit lay doon, tekkee ko noonu, yaakaar naa dana mën a jur nga takfir nit, ndax da nga jàpp ne yow yaa nekk ci dëgg, moom nekku ci dëgg, kon kii yéefar la wala kuy def biddaa la. Ba tax na kon da ngay gis ne kon da nga koy takfiir, da mën ngaa gëm ne tamit da ngaa war a jihaat ak moom, ndax mubtadi dañoo war a xeex ak moom ak yéefar, kon dana tax nga jàpp ne da ngaa war a jihaat ak moom, te loolu tamit problème la. Dana tax it nit ki jàpp ne nga, dana tax ñu xotti warmaay nit ñu baax ñi, ndax ku ne xam na ne boo xoolee ci histoire Mali, problème ba fa guerre ba amee, Ansar Din ak yooyu, dañoo demoon xool yan nit ñi warmaaloon, fonkoon ko, nit ñu baax ñi, seeni bàmmeel ak yooyu, ñu di ko sulli, di leen toroxal. Te li ko waral mooy da nga jàpp ne yow ni nga déggee diine moo wér, ñeneen ñi ni ñu ko déggee wérul, kon ñii ay nit kat bidaa lañ, da nga leen war a xotti seen warma. Loolu nag tamit dana waral noonoo diggante sàppe jullit ñi, dana tax jullit ñi daal di noonoo, ndax kon dañuy def ay kuréel, yow da nga gis ne yow yaay mucc, yaa nekk ci dëgg, yow yaa nekk ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñële ay nit kat bidaa lañ, ay kàccoor lañ. Bu ko defee nag ngay gëm ne da nga leen war a def yéefar, gëm ne da ngaa war a xeex ak ñoom, jihaat ak ñoom, bu ko defee noonu daal di am. Te bu noonu amee rek jullit ñi dañuy daal di néew doole. Dana tax it nga gëm ne da ngaa war a sos état islamique, gëm ne kon léegi dañoo war a sos état islamique. Te loolu nit ki dana koy def léeg-léeg te du tenir en compte réalité yi, du socio-culturel ak socio ak géopolitique yi, yow doo ko tenir, da nga naan rek l'islam moom moo war a àtte, wa man lam yaxkum bimaa anzalallah fa ulaa'ika humul kaafiruun, fa ulaa'ika humu zaalimuun, fa ulaa'ika humul faasiquun. Bu ko defee nga ñëw da ngaa war a jéem a créer état islamique. Te fu mel ne Sénégal gi, foo xamante nii ay jullit ñi ngi fi, ay ñoo xam ne ay catholique am nañ fi, ay juif am nañ fi, colonisation jaar nañ ci expérience boobu, yow nga jégg rek, xamoo état, xamoo politique, nga jékki-jékki daal ne dañu fa war a doxal islam, dañu fa war a doxal àtte islamique. Te dañ naan jullit mën naa dund ci dëkk boo xamante nii du pays laïque lay doon sax, te teewul mu sàmmonteeg diineem, am diine ka gën a am diine sax ka nekk ci dëkk boo xamante ni islam la ñuy woote woo. Ndax li tasawuf li ko gën a yitteel rek, boo xoolee sax ci relation diggante mutasawifoon yi ak buur yi, dañ daan def mooy dañuy fexe rek bu nekk seen wet, di leen labiré, di leen soññ. Ndax dañuy wax naan Saïd ibn Musayyib wala Ibnul Musayyib mos naa moom daaw, moom nit ku amul xam-xam loon, ko maandu woon la, waaye nag daaw def comme ni Sëñ Tuubaa gisee woon politique, noonu la ko gisee woon. Moom day wan ne daal moom nguur tax ko woon a jóg, àdduna tax ko woon a jóg. Bu ko defee daawul jëflante ak ñoom, daawul def ak ñoom nen. Daa nee nañ sax bu mosaan a gis buur bu daaw ko jógal, du ko jóg, du jóg ngir wormaal ko, moom da koy nuyu nii rek. Nga xam ne ñoom dañoo gis ne moom ñee ña nga, comme ni Sëñ Tuubaa wax naan àddina Yàlla da ko bind, saayir si moom buur yi ñoo ko yor, mooy nit politiciens yi, waaye nag baatin bi moom wàlli yi ñoo ko yor. Kon ñoom ñaar dañoo war di liggéey, di coordonner, di waxtaan. Waaye nag xëy na du jar sax léeg-léeg nga ñëw ne da ngaa ne da ngay forcer nit ñi dugg ci lislaam, waaye defar nit ñi, defar nit ñi, yar leen, defar société bi, soog a defar réew mi, yaakaar naa loolu moo ëpp solo. Te bu fekkee da ngaa ñëw ne da ngaa war a ñëw forcer nit ñi ci sa gis-gis ci diine, créer état islamique, te xooloo ne jamono tollu fa, wala léegi-léegi gi jullit ñi lislaam gañe, not nañ leen ba amatuñ doole, nga ñëw bëgg ko créer, yaakaar naa loolu problème lay am. Kon yaakaar naa déggin wii ci salaf yi, gëm ne yow da ngaa war a roy salaf yi wala da ngay delluwaat ci ñoom littéralement, mën naa andi, mën naa nekk lu dangereux, mën naa andi ay problème yu bëree bëri bëri. Bokk na problème yi mooy nga gëm ne yow yaa nekk ci dëgg, gëm ne nit ñi da ngaa war a jihaat ak ñoom, forcer leen ñu ñëw ci li nga nekk, gën ne tamit da ngaa war a, te loolu noonu rek lay jur. Yaakaar naa ku boo kon ku déglu waxtaan wala da nga boo comparé da nga gis ne tasawuf xëy na moo gën a mën a ëpp influence ci àdduna bi, moom la nit ñi tamit gën a mën a dékku, ndax ku ne xam na àdduna bi léegi jaxasoo na, Te li ko waral mooy alxurubu taifiya rek moom moo fi am ak xurubu diine, ñoo xamante ni bokkuñ diine, dañoo xam moom ñoo bokk benn diine waaye di xeex ngir ne rek kii dafa gisee nii, kii gisee nii. Te yaakaar naa loolu wuute na ak principe islam, ndax wala yazaalu muxtalifun, te xilaaf ak ixtilaaf bokkuñ. Moom xilaaf moom raxma la rek, ndax am na ci yoo xamante ne yaakaar naa wuute wuñ ci, waaye am na yoo xam ne ay détails la. Kon yaakaar naa war nañoo xool li gën a boole jullit ñi, di leen dëgëral, ñu concentré wu ci, focaliser ci, bàyyi li nga xamante ni dañuy di leen dëddale, ndax yaakaar naa loolu day leen gën a néewul doole rek, seen noonu gën leen mën a rey. Kon li ñu war a jàngale mooy tasaare, li ñu war a gën a tasaare mooy njàngaleem Sëñ Tuubaa, te mooy tolérance ak laabire nit ñi ak di maslaa ak ñoom, ak xam ne suñu borom tamit am na ci loo xamante ni moom moo ko moom, am na loo xam ne nit ñi ñoo ko moom. Waaye nag bul ñëw rek gëm ne yow Yàlla defal na la tawfiix wala yaa ngi ci dëgg, te xëy na sax loolu da nga ko yaakaar rek, sa dégg la rek, waaye hidaaya moom ak ki nekk ci dëgg dëgg suñu borom moo ko xam. Kon boo ñëwee rek gëm ne kon ñi ci des nekkuñ ci dëgg, anta ma'i aw diddi, nga xam da nga naan ku ne ànd ak yow daal mooy nekk ci dëgg, ku ànd ak yow safaan bi la, yaakaar naa loolu fitna rek lay jur. Kon ñu gën a tasaarewaat lislaam, gën a yërmande ci diggante jullit ñi ak fexe bay muñalante, tasaare jàmm moo gën a ëpp solo di concentré wu ci yenn yoo xamante ni day tàqal jullit ñi.
Jërëjëf sëriñ bi ci waxtaan wu am solo wi. Defe naa ñu baree bari ñi nga xam ne dañ daan dégg baatub salafiya salafiya ñoo koy wax, defe naa ne tey leer na seen bopp moom mooy lan. Li ci ëpp ci solo itam danañ bàyyi xel bu baax a baax conséquences yi nga wax ne déggin wiñ ci am loolu mën na koo jur, te loolu yaakaar naa réellement nit ñaa ngi koy dund fi mu toll nii ci àdduna bi fu baree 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 bari. Dégg nga, ci rawat na ci réewi naar yi, boo demee bari na ay fitna yu fa am yoo xam ne déggin wi nga wax ne ku ko ci amee day joxe fitna jooju, ña ko ci amee gis nañ fitna jëm leen yóbbul. Kon ndawi lislaam yi nga xam ne ñoom ñooy doxal diine ji war nañoo bàyyi xel bu baax a baax a baax noonu ñu déggee salafiya, teñ delloo si waat seen xel bu baax a baax ci ne lislaam saa yoon dafay bàyyi xel contexte bi nit ñi dund, day bàyyi xel it mentalité yi bu ñu changé, civilisation yi bu gën a évoluer, maanaam loolu lépp da koy bàyyi xel. Kon ni ko sëriñ bi waxee, kon ni ko Sëriñ Tuubaa pratiqué fii ci Sénégal, di bàyyi xel saa yu ni jamono bi mu toll ak nit ñi seen xalaat yi ni muy avancé ak seen lu baree bari ni muy seen i gisin, mu fekk si leen ci loolu. Kan nañ ko leeral ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bari na yoo xam ne bi mu ñëwee Madina daanu ko def, waaye bi mu fekkee ñu koy def da koo adopté ngir dal mën a am rek ak ngir gën a mën a insijaam ak nit ñi, dund gi gën a jaar ci yoon. Kon jàpp naa ne nit ñi lii lu soxal nit ñi la ci jamono bii, ndax bari na ñu koy metti lu waaye Yàlla mayu leen xam-xamu mën a leeral kon ni nga ko leerale. Kon ñu ngi santaat bu baax a baax ci leeral yu am solo yi, te it di ñaan Yàlla mu may ñu dégg ak topp, te it di la ñaanalaat liggéey bu rëy bi nga xam ne yaa ngi koy def ci xam-xam ci lislaam, rawat na ci yoonu murit ak tasawuf gépp. Ñu lay ñaanal rek nga mucc ci ndok yëpp, di lay ñaanal gudd fan ak wér ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ba fa sa waajur doon tasaare lislaam yëpp nga tasaare ko fa ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Kon bala ñoo jeexal ñu jox la rek sa kàddu gu mujj waaye tàggatoo ak mbokk yi.
Waaw, kàddu gu mujj gi moom xanaa di rafetluwaat jotaay bi rek, di sant ci ni ngeen ñu joxe opportunité ñu mën a séddoog nit ñi xam-xam bu néew bi ñu am, te lépp liñ ci jublu rek mooy yaatal lislaam ak fexe ba jàmm mën a am, ba jullit ñi gën a am doole, di gën a mën a bu rawatina murid ñu gën a dund njàngaleem Sëriñ Tuubaa, loolu lañ ci jublu. Waaye nag yaakaar naa loolu liñ ci gën a dimbale rek mooy fexe ba gën a formé waat ndaw ñi, jàngal leen, buñ jàngee alxuraan ba pare ñu jàngal leen diine, jiital ci nag njàngaleem Sëriñ Tuubaa, te loolu mooy tasawuf, raw jàngal leen tamit xam-xam yu moderne yi, formé leen bañ dëgër ba ku mën a ñëw idéologie boo mën a am ak projet boo mën a am, lu la tax a jóg, lu la mën a tax a jóg it loolu mën a fëkk. Ndax yaakaar naa li tax ñenn ñi di am doole li ko waral mooy ginnaaw gi nga xaw a ginnaawal xam-xam ci rawatina nag ci yoon wi. Kon xëy na moo tax ñooñu di am di vacuum boobu wala vide boobu ñu mën ko di ko exploiter. Kon bu fekkee formé nañ xale, ndax am na ñoo xam ne dañuy teel a génn jàngi, dañuy jàng alxuraan tuuti rek, jàng tuuti ay téere, duñ ñoragun, duñ yeewoogun. Buñ génnee bu ko defee ñu def ci ñoom yenn xalaat, ñu jàpp ne lañ xamoon dara wéru ci.
Waaye bu fekkee formé nañ leen ci njàngaleem sëñ bi, jàng ñu fexe ba ubbi seen xel, ñoo am al infitaax, ba ñu am yenn aqliya munghaliqa yi, dogmatique yi, nga xam da ngay gëm ne rek lii rek moo wér. Yaakaar naa bu fekkee fexe nañ ba mucc ci ñoom rek, problème dootul amati. Te nit ki boo ko formé rek, jàngal ko rek, yaakaar naa moom libéré nga ko, parce que dana tax moom mu am xurriyat ra'yi, di def leen lu muy liir it mu koy critiquer, bañ koo jël rek noonu gëm ne lépp lu mu gis ñu bind ko rek lu wér la, wala te fekk ñenn ñi seen dëgëral seen nguur rek moom moo ko tax, ak yenn bëgg a nodd àdduna bi rek moo tax ñuy def yenn yi. Waaye nag lépp bu ñu leen formé rek moom, lu ñu mën a gis rek danañ ràññee. Te yaakaar naa ku ñam Serigne Touba ak njàngaleem ak esprit ruuxaane bi ci am, spiritualité bi ci am, rawatina xasida yi ak ni mu daan jàngalee, ngay gëstu sëñ bi ci ni mu bind ak ci ni mu yare woon mag ñi, pas ci folklore bi ak yi xew léegi di exploiter nit ñi ak yooyu. Yaakaar naa ku ñam sëñ bi ci loolu rek da nga xam ne sëñ bi rek moom mooy dëgg. Te même ku dul jullit sax daf ciy mën a jëriñu. Yaa fan yii nag laay waxtaan ak sama benn xarit boo xam ne kilifa la, ma koy wax ne ko, ma fàttali ko wax sëñ Tuubaa joo xam ne sëñ bi dafa wax ne àddina boo fi ñëw, bu fi nit ki di ñëw, ndax sëñ bi dafa am ay xale yu ay ndaw yu mos a ñëw ci moom indil ko kaamil, mu leen di soññi daan ne leen na ngeen xam ne àddina bu ngeen fi ñëw, ku fi ñëw yow rek yaay ànd, boo koy génn it yow rek yaay ànd, boo jàkkaarloog sa borom it yow rek yaay ànd. Waaye mu wax ko tubaab bi mu mën ko dégg, ndax loolu dafa gën a dafa dëppoo ak ñoom seen gis-gis, seen individualisme gi. Waaye nag bu ñu ko waxee mooy positif, ndax yaakaar naa ku am xalaat boobu rek da nga jël seen responsabilité, da nga taxarrur ci xuyudaat mujtama, nit ñi duñ la imposer, da nga gis li nga da nga fexe ba nàmm sam xel teg ko ci yoon. Bu ko defee li nga gis ne mooy dëgg rek nga jaar ca, bañ a faale kenn. Loolu yaakaar naa ñëpp mën nañ cee jëriñu. Te loolu lépp nag mooy di kon daal ñu gën a fonkaat njàngaleem xam-xam mi, gën a fonkaat njàngaleem Serigne Touba, ba tax na yaakaar naa dana tax ñu gën a aar ndonol Serigne Touba bi ba kenn du ko mën a yàq, kenn duñu mën a influencer. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, fii la ñuy yemale émission bi tey. Lii mooy li leen Al Académie andiloon. Kon ñu leen di dox jox dig daje ba beneen yoon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.